Ñaareel ba, ñu wax aslamtu nafsi, doon ay murit, yaakaar Sëñ Tuubaa te ñu jóg mukk. Kon lépp luy defar yoonu murit suñ ko xamee war nañ caa wax, lépp lu ko yàq suñ ko xamee war nañ caa def. Ñetteel ba, ñu dëkk ci réew mii nag, yor dante Sénégal te duñ dëkk fenn fu dul Sénégal, di citoyen. Kon luy defar réew mi war nañ caa wax, lu ko yàq war nañ caa wax. Te yàqu gi nag yaatu na, daj na. Te ku ne xam na ne Sëñ Saliou yitteem ak liggéeyam yépp mooy defar nit. Ku ñëw gis mbooloo mi xam ne sëñ bi defar na leen. Yar yi nekk ci ñoom, teggin yi nekk ci ñoom, maandu gi nekk ci ñoom ak jub gi nekk ci ñoom, kenn defu ko ci ku muy Sëñ Saliou. Te ñiy woote nag di tudd Sëñ Saliou tamit ñooñ dafa bari, ñooñ dañuy fen, na ma Yàlla bal, jotewuñu ak Sëñ Saliou dara, sequñu ak moom dara. Ku Sëñ Saliou yar da nga dëggu, da nga jub, da nga yaru, da nga nangoo liggéey, da nga gàttub tànk, da nga néew wax. Te léegi rajo yi ak télé yi foofa gis Sëñ Saliou la ñuy tudd ak xale yi. Amuloon googu jot. Ma nga ci njàngale ma, ma nga ci werte wa, ma nga ci njàng ma. Da ngaan dugg ak moom oto ñëw jëm si njàppandal sax, waaye sëñ bi du wax ndax di jàng xasida. Bu wertee ba noppi ma nga ci jàng xasida ma. Bu ñëwee ñu nodd muy déglu kuréel yi jàng. Sëñ Saliou ku ko gën a ragal Yàlla man gisuma ko, ku ko gën a dëddu àddina man gisuma ko. Bari na nag ñu sànku jàpp ni seenub daya toll foofa, waaye Sëñ Saliou na bëggoon a dimbali wàcc ba tolloog ñoom di wax ak ñoom, ñu jàpp ni dañoo yooyoo wax jëla dañoo mel noonu te fekk duñ dara. Yàlla na ci Yàlla musal. Gis naa fi ñuy woote ay ceex ak di seexale di tuddoo Sëñ Saliou. Sëñ Saliou seexalul kenn. Ku ni Sëñ Saliou ma seexal waxul dëgg, mën na ko mais defu ko. Sëñ Tuubaa bëggul woon ak ceex, terewoon ko, moo tax Sëñ Saliou defu ko. Nit ñi nag ku leen neex woo leen, ku leen neex féréwul leen, waaye bis dana ñëw da nga ko rëccu. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Saliou Sëñ Tuubaa dong la bëgg, Sëñ Tuubaa dong la roy, Sëñ Tuubaa dong la doon liggéeyal. Yéen ñi kenn ku ne mat na ci seere. Léegi nag bëgg xaalis, bëgg daraja tax na nit ñi di fen ak a kàcc ak a fiir nit ñi, waaye ngir jëme leen fan ci sawar rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu lañu Sëñ Saliou doon bañal de. Ku koy tuddoo dëgg dëgg tuddoo ko, am na melo woo xam doo ko def. Kon nag liggéey bi man produit wu Sëñ Saliou laa bu wér cëng, ndax sëñ laata ma ko joxoñoon moo ma yëkkati ni ma am satu, ma ne ko Mbàkke, mu ne boo gisee ma wutal ab sëriñ yëkkati ko, daf maa woo sax, daa ñëw benn sax ne ma tey de jant doo sotti amul sëriñ. Mu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma Sëñ Saliou laa la tànnal, ni ma jógal sol sa mbubu naan dem. Ma ñëw fekk Seex Mbàkke ci oto bi ak sëñ Moodu, ne sëñ Moodu sax néew fa, ndax maa yëkkat joxal ma addiya ni ma jébbalu na yonent bi defaloon Seydina Ousmane nga defal ko ko. Mu ànd ak doon jiital na ba ci Sëñ Saliou, boole maag Ibra Gaye ak Moodu ñu jébal Sëñ Saliou. Mu del si mu ni ma soo gisee ma wutal ab sëriñ yëkkati ko jox la ko, li ma la bëggal soon boobu dama koy summi sol la, waaye fenn ko mën a amee. Soo ko liggéeyee ba am ngërëm, am sama ngërëm, am ngërëm Sëñ Tuubaa. Li la ma wax. Kon nag duma ko caaxaane mukk, duma ko sàggane mukk. Bi ma gisee ñuy tappale fii di tuddoo Sëñ Saliou, bañ ma ko waxee maa téléphoné Abdou Ndiaye mi, téléphoné sëñ Cheikh Sëñ Saliou ne ko tàgguwuma la de, ndax Sëñ Saliou kenn ëpp ma ci sañ-sañ, moo ma jur di sama baay di sama xarit, lañ ko defal man maa koy weddil boppam. Yow nag sëñ Abdou Lahad yaag sëñ Moustapha Saliou, sëñ Abdou Lahad seen sëñ mooy seen baay, luñ ko defal yéen a ko war a weddil. Sëñ Cheikh ni ma ànd naa ci yow, ci laa wooy Abdou Ndiaye mi ma dox ci jëkk yëpp ñu dox. Kon nag buñ ko bàyyi, ñun ñëpp njabootu Sëñ Saliou lañ. Sëñ Saliou woon déglu sëñ Cheikh àndaat na ci ak ñun, te ñeneen ñim njabootam duñ ko dindi. Kon nañ wéy rek te bañ a geesu kenn, bu ñu ragal ko ñu mere, bu ñu ragal ko ñu xas. Sëñ bi nee woon na ma bëgguma ngeen nekk ci gannaaw, bëgguma ngeen toog ngeen nekk ci gannaaw, ngeen topp ci gannaaw di wax. Damaa bëgg ngeen nekk ci kanam ñuy wax ci yéen, waaye bu leen foole, bu leen faale koy xool seen tànk yu dëng. Kon lu ñuy wax nañ ko muy ngir sëñ bi. Ku saaga sax du dara. Sëñ bi dajale ma bés njàppandal ne ma dajalal kër gépp ni leen saaga dem bu ci kenn dumaate kenn, kuñ saaga na fayu. Daal di ma salaaw de saaga ci yoon bi baaba kenn mënu ko ci jële, ne ma salaaw mag njëkk ñëpp dañu daan saaga de, kuñ saagat na nga yére ba gën ci yéreem jox ko kañ duma te téye ko ñu mu fay. Kon luñ ñu wax Sëñ Tuubaa jaral nañu ko, luñ ñu wax liñ daan wax sunuy baay duñ ñu ko wax. Te Noonu gën fuuf te ci dëgg rek lañ nekkoon. Ku ne ci dëgg nag lu ne danga ko dégg, waaye bul geesu, bul taxaw. Ku ñëw itam ñu ànd ak yow, nañ ànd moom duñ ànd dog payam, waaye ku la ko wax ne ko ëcc, waaye bul ko tax a geesu, bul taxaw, bul geesu. Su demee ngeen nga ànd dem, su demul nga rocc sa loxo dem. Kon du ma leen jàngal kan mooy Sëñ Saliou ak ragalam Yàlla. Te léegi nit ñaa ngi woote ak uluhiyat ak rububiyyat sax. Benn ci ñi nga xam dañoo ñëwoon ci këram, te man gisu li ma wax léegi, gisuma ko ragal Yàlla ni Sëñ Saliou. Dafa ñëw njàpp ndal fekk ma toog, mu wow ma ñëw, mu ni ma day taw ci àll yëpp mi ngi taw, ay tubaab ak ay Louga yëpp mi ngi taw, ay waame, waaye sama tool yi damaa gis tawut te daf ma ko beral. Ma ne ko sëñ bi mi ngi taw, mu daal di foofu loxoom daal di ma xam naa ne mi ngi wis wisal ba jot bàq bi, waaye nag ñëpp def dañu maa bëgg ñu def ko. Ni ma nag léegi dama bëggoon nga dajale donga ñu dugg ci kër gi jàng Alxuraan pour ñaan mu taw. Man xam naa ni mu toll ci Yàlla. Ma ne ko sëñ bi loolu jëru ko. Mu ne ma ndax la? Ma ne ko taw doo nga bëgg? Mu ne waaw. Ma ne ko day taw. Mu ne ma nawet bi àgg. Ma ne ko colet. Mu ne ma ne ko colet, wallaay naa mu jóge fa, mu tegale 3 fan di taw ci barkeem nag.